Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi, ñu leen ziar waat, ñaan leen jàmm. Ñu ci Guiar Sarr TV. Tey la mercredi 26 février 2025. Ñëw ci xibaar. Dañ koy door ak Libération. Libération mi ñëw di wax ci parquet financier bi nga xam ne visé na lu toll ci 10 personnes, nga xam ne ci daal réquisitoire boo xamante ne ci daal def nañ ko ñoom parquet financier bi daal. Ñu ne daal ki nga xam ne mooy Bokar Mamadou Daff, ancien directeur général, ak ki nga xamante ni si nag mooy Amadou Sall, di doom ci Macky Sall, ancien njiitu réew bu Sénégal, ak ki nga xamante ni si nag mooy Ndeye Seynabou Ndiaye, ak ki nga xamante ni si nag mooy Racine Sy. Ñu ne daal ñii daal tudd nañ leen ci waa 10 personnes yoo xamante ni si daal lu toll ci 125 milliards yi nga xam ne si ñu ko doon dégg fan yii yëpp daal, ñu ne visé nañ leen daal, nga xam ne daal ci lu dul yàgg dara dana leen convoqué. Dañuy ñëw ci Le Populaire. Macky Sall mi nga xamante ne ci nag moo fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal, moom nag mi ngi tontu kii di Donald Trump. Moom Macky Sall daal mi ngi xam le ne daal Afrique romb na fu muy tàllalee loxoom. Jamono ji ñuy wax ak yow, Afrique war naa mën a doxal boppam. Waaye Macky Sall daal mi ngi xam le ne daal Afrique daal moom nekkutu fi di tàllal loxo, nga xamante ni si daal buñ ko dimbaliwul rek du mën a def lu bëree bëri. Mu ne loolu daal dépassé nañ ko. Yoor yoor moom dafa ñëw ci di wax ci kii di Farba Ngom nag. Mu ne Farba Ngom, ginnaaw bi nga xamante ni si nag war naa wuyu ñii di pôle judiciaire suba ci alxames ji, ñu ne Farba Ngom daal li mu yor ci ay teere daal bari na lool lool, nga xam ni sa yor yor daal ku yor journal bi da nga gis Farba Ngom liñ ko fi defal ci ay terrain ne moo ko moom, nga xam ne si daal war naa wuyu ñii di pôle judiciaire ba xam dañ koy téye wala dañ koy bàyyi. Moom ñëw na di wax ci ñi nga xamante ni si nag ñoo tàmbu di lekk ci mbedd mi. Ñu ne daal moo xam garage la wala marché yi la, ñu ne daal risque bu rëy rëy la daal. Mun a daal moo xam forox caay ak noo ko mën a tudd daal, waaye lekk yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy lekk ci mbedd mi, li muy def, maanaam li muy def ci ay feebar ki jàngoro, kenn mënu laa wax nu mu toll. Le Soleil loolu la xam le. Ko man dafa ñëw di wax ci kii di Makan Mbeng, di doom ci Gaston Mbengue. Mu ne ginnaaw ba nga xamante ni ci nag ñi di waa police bi téye nañ seeni élément ne du ñu demante ca làmb ja. Mu ne làmb ji waroon na am ci diggante Lac de Guiers ak kii di Ada Fass. Mu ne daal dugal na ci xaalis bu baree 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 bari. Mu ne daal ñi nga xamante ni si ñooy waa police nag, ñoom ñoo waroon na yor sécurité nit ñi. Moom daal mbakkan daal mer na loolu daal. Moom daal la ma xam ne rek mooy lii du dara, ndax sécurité moom ñi nga xamante ni ci nag ñoom ñooy waa police, ñoom ñoo ko war a yor, waaye daal du ñoom ñoo war a yor sécurité. Moom dellu si ne di wax ne mu ne làmb ji nga xam ne waroon na am dimanche, mu ne 50 millions dugal nañ ko ci, nga xam ne daal moom 50 millions dana ko perte moom mii. Ba pare nag lu toll ci 80 mbër yoo xamante ni si daal maanaam dana nekk ci njàqare. Ki nga xamante ni si moo ko xamle mooy Makaan Mbeng. Mu ne daal man moom daal mer na dal ci ñi di police ak gouvernement bi daal, di xamle ne daal moom daal dimanche làmb ji nga xam ne waroon naa am daal, su amul rek dana perte lu toll ci 50 millions. Rewmi Quotidien moom dafa ñëw di xamle mu ne daal benn enseignant école bu nekk ca Wakam, ñu ne école 6 de Ouakam, ñu ne daal élèves yi ñoo saaga ki nga xamante ne ci nag mooy enseignante bi, nga xam ne si daal mi nga bind sax insulté des mères. Ñi nga xam ne si daal ñoo saaga seen enseignante. Ñu ne daal moom day faral di saaga xale yi rek, maanaam di jaar fu ñaaw daal, maanaam au lieu que mu éduquer leen, waaye daal day mel ne daal wax ju ñaaw a ñaaw a ñaaw lay yëg di ko teg ci xale yi. Xale yi nag mujjee fayu. Réew mi Quotidien loolu la bind. Lamb lañ koy jeexale. Ñu ne daal lamb ji nga xam ci si añ nañ ko lu toll ci 140 litres daal yoo xamante ni ci daal ñoom seeni mbir dana mujjee compliqué lool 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 lool. Ñii di waa lamb ji nga xam ne fan yii yëpp dañ ko aj, ñu ne daal boo sàggantu daal lu toll ci 140 mbër daal yoo xamante ni ci daal danañ dem ci chômage. Ñun dem ci wàllum football, ñu ne Atlético Barça nag doon nañ joué démb. Ñi nga xamante ni si nag ñooy waa Barça ak Atlético, kenn ku ne dafa dugal sa morom ñeenti bal, nga xam ne 4-4 la match mujjee. Ñu ne Crystal Palace, kii di Ismaïla Sarr dafa doublé. Mbokk ñi ngi leen di jaajëfal, dina ñëw ci yeneen xibaar ci Guiar Sarr TV. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné te partagé. Salaamaaleykum.